Ki banlieue ak li ko wër, borom solution, borom léegi-léegi ñëw na, egsi na, dugg si na Sénégal ngir jàppale leen si seen wérgu yaram. Kii la Sénégal doon xaar ci wàllum faj, jàmbaaru fajkat yi dugg si na Sénégal. Mouhamed Sow lay wuyoo, borom léegi-léegi, moo gaaw si ubbeeku nit ku ñu kort, ku seytaane jàpp, moo gaaw ci wàllum couple, maanaam jigéen ak góor yu jiboowul. Yow mi bëgg am borom kër wala nga nekk ab waxambaane bëgg am soxna, seet sil gaaw Mouhamed Sow. Boo yéexee sax mu may la borom kër wala soxna. Mouhamed Sow borom léegi-léegi, borom solution, moo gaaw ci bëñ buy metti, da koy faj sa saa si mu daldi wër. Yow mi bëgg bayre wala nga bëgg sa place di dox noo ko bëggee, wala nga bëgg bayre boo xam ni foo taxaw ñëpp ràññee la, yow bul hésité, doxantul ndànk ba cinéma Thiaroye yi avant ngay jéggi raay bi, wala nga woote ci 77 576 39 10.
Da nga bëgg jàng coupe, nekk styliste wala modéliste, benn adresse donc IMFA. IMFA di institut de mode fa. Da nga di tailleur, bëgg perfectionner sa coupe, demal seeti waa IMFA. Di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ñoo xam ne Italie la ñu jàngee métier ba diplômé. Fii dañuy jàngale stylisme, modélisme, coupe ak couture. IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée, programme sénégalais ak européen. IMFA ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ñu gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi. Rax si dolli, seen diplôme c'est reconnu par l'État. Bu la formé ba pare, école bi dalay accompagner, wutal la stage ba noppi, defal la ay séance de renforcement. Am nañu ay cours du jour ak cours du soir. IMFA inscription yi tàmbali na. Ñu ngi fii ci Castor, route de front de terre, ci ginnaaw SDE bi. Pour yéen ñi dëkkee Kër Massar, Tëngéej, Petit Mbao, IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbao, jano ak Metal Africa. Mën ngeen ñëw woo ci 77 412 70 90, 77 412 70 90. Ak IMFA, devenez un grand styliste.
Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non fu mu ko fekk effacé ko ba noppi, bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this, bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fes te doo si gis benn effet secondaire. Mani la un produit en base de karité. Karité lañ ko defaree. 20 jours, 20 fan dong laa la may. Bu la neexee génn commencé njaab njaabu bande yow. Fini les lèvres noires, le secret est avec Zo Beauty Cosmétique. Ku fi sa tuñ ñuul, désormais yaa ko teg sa bopp. Wutal VIP lèvres rose mu faj sa aajo yow. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmétique mooy sunu choice yow.
Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew, kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. Wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi.
Ok, c'est toi. Koy seet?
Pardon?
Ak lan nga fi wut?
Mosaan laay seet.
Mosaan ngay seet. Gis nga mosaan boo ko soxlaa da ngay toog sa kër. Du am nga téléphone boo ko woowee, ah nga toog fa woo ko, mais fii du sama kër nga koy seetsee. Dégg nga bu baax li ma la wax. Beneen ba ca topp mooy Xam nga ne yow dangay wax rek seetoo Moussa. Yow góor ngay wër. Góor gi ngay wër nag soo ko bëggee gis dangay toog sa kër, fii sama kër la. Est-ce que dégg nga ma bu baax? Leer na ci say nopp. Sa benn tànk bi nag bu mu fekk si beneen bi. Soo bëggee sa jàmm nag laa la wax.
Yow est-ce que nit nga? Yow la mooy sa problème?
Luy sama problème moom nga bëgg a xam. Da ngay teg sa tànk ci biir kër gi. Soo duggee di nga xam lan mooy sama problème. Lu da ngay jaay am fit.
Uy.
Da ngeen di yaakaar ni yéen li ngeen di manigancé yëpp xaw ma ko. Xam naa ko. Li ngeen di tëgg seen raas yëpp xam naa ko, waaye raas boo leen tëgg mën naa koo fecc. Barki yonent bi. Loo leen tëgg rek man mën naa koo fecc.
Yow li ngay wax lan la?
Yow jaga nga.
Yow rek leen.
Yow góor ngay wër.
Te nga dal.
Ma ne góor ngay wër yow. Fii nag booy wër góor du fii nga koy wëree. Dégg nga bu baax li ma la wax. Te li ma la wax nag yow xam nga ko. Leer na. Soo bëggee sa ndoxus bakken soosu nag, sa première tànk bu mu fekk si deuxième bi. Leer na li ma la wax bu baax.
Loolu foog.
Nga ne duggal boo bëggee dégg dëgg, duggal nga xool.
Loo ne loolu nga foog. Bu lay def.
Boo duggee di nga xam ne lépp dëgg la yow. Da ngay jaay rakkaaju rek.
Lan la, lan la, lan la?
Ah, sa jabar daneen duma dugg.
Ah,
Lii da la wax.
Ramatulaay, lan moo tax nga ne moom du dugg?
Ah, yéen daal yéen a def seen petit jiitle noonu nga ëffal ko mu ñëw nga topp ci ginnaaw. Loolu la, waaw waaw, loolu la.
Bu fekkoon loolu xanaa ma àndandoo ak moom.
Ah, loolu nga def da ngaa ëffal.
Lan laa ko jiitale? Xoola, waxuma loolu laa da waxuma loolu.
Yow bay di yow ndaka jekk.
Lan moo tax nga ni du dugg?
Ma ne maa moom kër gi moo tax du fi dugg.
Ah, kan moom moom kër gi, Ramatulaay?
Man
Man moomuma suma kër léegi, yow yaa moom suma kër.
maa ngi yow a ko bokk, da nga fee jur doom dëj, ma jur fi doom dëj.
Ah, léegi nag loolu moo tax Rama, Nabou, dugal.
Yow soxna si dalal.
Yaa naan ko duggal ba mu dugg rek.
Waaw, maa xool bu duggee lan nga def.
Duggal xool.
Soxna si dalal.
Ay
Yow tey ngaa dal. Maa kii seq ñu dara. Waaye su ma amoon jëkkër ju mel ni moom damay jël.
Ah, man ngay doo teg si noonu. Ah, loolu mooy dama koo nopp. Loolu la, loolay wax ji di.
ay,
Waaye gis nga kii noboo ko. Ngay mel ne cokkeer nii, xam nga lu ma bëgg nga réglé. Soo bëggee góor da ngay toog sa kër. Dégg nga bu baax li ma la wax. Bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi. Lan la? Yéen seen caga-cagalu gi ngeen nekke pour lan la?
Dugal.
Ah,
Dugg de laay def.
Waaw, yow yaa ko tere dugg fii ci kër gi. Ah, xool, xam nga lan laa bëgg a xam.
yow bay di yow ba ma moytuwulee yow bay di. Bay di bàyyi bàyyi bay di bàyyil ku ma dëkk, bàyyil ku ma dëkk nga ngem ba leen ko bay di.
Maa la ëpp rabu de, maa la ëpp rabu fuuf. Ah, kon da ngay bëre, kon da ngay bëre.
Bay di bay di moytu ma, moytu ma bay di.
Ah, baax na, baax na. Yow de xam nga li ma la wax mooy fii kër gi laa wax. Tant que maa ngi nekk fii, ku ma bëgg mu dugg fii dana dugg. Yow yaay kan, Ramatulaay? Yow da nga ama rab wala lan nga man? Ah, waaw.
Dangaa bëgg xam maay kan? Dinaa la wan maay kan yow bay di. Yow man maa lay wan maay kan yow bay di. Ba ñu yegg ca.
Ah, baax na, baax boobu.
Ay lay na root ca dex ga da ngay tibb ba doyal waaye doo doyal.
Ramatulaay, ko dóor?
Maa la rëkk, maa la rëkk te lu ma ci góobee gar ko.
Baax
Aca nañ ci dem.
na.
Ah waaw Nabou. Naka def, yaa nga si jàmm?
Bay di, bay di, waxal ak sa kii, waxal ak sa kii de.
Incha Allah, loolu moom bu see am dara loo xalaat, bu neexee Yàlla dina wax ak moom tey. Lii amoon ni tey dootu amati, lii amoon ni tey, aha, jaxana dootu amati, ya jaxana jaxana. Loolu sax xel mu dal foofu, dégg nga, dégg nga si. À part ça, yaa nga si jàmm?
Nekkuma ci jàmm. Nan laay nekkee ci jàmm? Gisuma la.
Waaw, loolu dëgg la, waaye xam nga man waxoon naa la maa ngi nekk si préparation maye suma doom yi. Ah, loolu rek moo ma jàpp, mais wax naa la man li ma la wax, bu neex Yàlla loolu mooy am, bu lu xalaate dara. Ah, bu loolu weesoo rek incha Allah di nga ma gis.
Waa semaine ban semaine?
Nabou, xoola, bul ma teg pression, bul teg pression. Xam nga boo bëggee wax kañ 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 te man maa nga nekk si organisation, xamagul kañ la. Xam nga tamit loolu dafay nekk pression te loolu la bañ.
Alaaji, teguma la pression, damaa bëgg a xam rek kañ nga fa war a ñëw, loolu la rek.
Waaw, léegi xam nga kon nu def, xam nga semaine bi jeex na ba pare, bu nu duggee semaine bi jeudi bi incha Allah dina fa ñëw, fekk lépp weesu incha Allah.
Alaaji, yaa wax loolu.
Waaw, Su boobaa après comme ça loolu amatul benn problème bu neexee Yàlla, dégg nga.
Dinaa la xaar.
Ah, loolu moom na sa xel daal, dégg nga. Waaw, na sa xel daal bu baax a baax a baax, bu amul benn problème, dégg nga. Léegi maa nga dem léegi ma julli sa ñëw, dégg nga. Voilà. Ah.
Yaayee di julli ji de, mun a woon a toog xaar defante bi li ngay mën a ëffalaate saytaane bi. Yow nag yow laay waxal, gis nga béy di mii su fekkente ne moom nga nopp ba tax laa bàyyi soxla yépp ñëw ci kër gi, bay boo nga seeti leneen. Gis nga kii dinga ko yemaleeg sa suuxu doq, ndax man yoruma jëkkër joo xamante ne xale bu jóg rek dugg ci moom.
Loolu nga foog?
Waa ndax yow ferewele nga guyu saxul laala nga. Yow dangaa yaakaar ni Fatou Abdou mi ñëwoon ci man sëy si moom nga bëgg a remplacer, man ta ne. Gis nga kooku noonu damaa juum, erreur la pour man mu sëy ci biir kër gi. Léegi nag dee na, yow nga ne dangay ñëw remplacer ko jël palaasam, loolu moo mënta ne. Xoolal xale nga, yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet, duma sa moroom ba nga may sóoru. Xajoo ci man, xajuma ci yow. Xam nga lu ma bëgg nga régler ni tacc te nga bàyyi sama jëkkër tout tranquille ci bi muy teele nag laa la ko wax, leer na.
Gis nga yow mag mu réew nga, du ma toog fii sax di perte sama temps ci yow. Dégg nga li ma la wax?
Doo toog fii di perte sa ci man te baree ñëw sama kër.
Waaw. Ndax danga réew ba dof.
Yow yaa réew ba dof, yaa amul kilifa. Xam nga lu ma la bëgg xamal, nga jóg génn sama kër bala ma laa ñuus.
Ñuus?
Waaw. Yow laay waxal.
Ah, damay saxal lem.
Du ma la sexal lem, kaani laa lay sexal, boole ko rukk la ba nga nooy, ñuus la ba nga xam ne man du ma sa morom.
Nañ ci dem.
30 minutes laa la may de.
Maa ngi toog ba léegi de.
30 minutes laa la may de.
Maa ngi toog ba léegi. Jógaguma de.
Loo seen muy ñuul rek man.
Aca, maa ngi lay xaar.